Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 409, muy numéro 409 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndeke la jaam bi def ba bokk ci xarit yi borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci ñaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xaw nañ cee yàgg, waaye nag dafa am solo lool, ndax kat ki bëgg a àgg ci xaritu borom bi daa bokk ci yoon yim ko gën a mën a jaare mooy ñaan, ndax borom bi dafa tedd te li nga koy ñaan dala koy may. Bu ko defee nga xool ki ko gën a mën a ñaan ci jaamam yi muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay jàng lam ko doon ñaane, bu ko defee di ko ci ñaan, loola moom day daal di doon yoon wu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko ñaan di am yu muy muslu, mooy li yaay Aïcha radiyallahu anha wax. Kii di Farwa ibnu Nawfal al Ashja'i, moom ab taabi'i la, dafa wax ne laaj naa yaay Aïcha, qaala sa'altu Aïchata amma kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yad'u bihi llaha, qaalat kaana yaqul allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Nee na laaj na yaay Aïcha radiyallahu anha li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaane Yàlla. Yaay Aïcha daan ne ko kaana yaquul, da daan wax ne allahumma, yow Yàlla, inni a'udhu bika, maa ngi muslu ci yow, min sharri ma amiltu, ci ayu lépp loo xam ne def naa ko, wa min sharri ma lam a'mal, ak ayu lépp loo xam ne sax defa guma ko. Bépp jëf joo xam ne def naa ko, lépp lu ca mën a juddoo ci ay, maa ngi koy muslu ci yow. Loolu mooy bakkaar yaag mbir ya nga xam ne ay musiba da cay topp. Nit ki li muy def ci bàkkaar am na lum koy jural ci ay jafe-jafe ak i musiba, moo xam ci àdduna, moo xam ci alaxira.
Mbokk yi, loolu jara bàyyi xel la, moo di ne bàkkaar ci boppam dafa am ay résultats yu muy indi. Heure bu ko nit ki defee rek na xam ne moom mi ngi ci kanamam, dana dem ba tase jeeg moom. Léeg-léeg nag fii ci àdduna lay doon ak alaxira, léeg-léeg it mu bañ koo gis fii, waaye bu wàccee alaxira moom dana ko fa fekk bu dee bàkkaar baa nga fa. Looloo tax bàkkaar nit ki war koo moytu bu baax, lépp lu Yàlla aaye na ko nit ki moytu, bañ cay jaar, bañ koo def. Bu ko seytaane notee it ba mu def ko, wala bakkanam not ko, na tuub, na tuub ba génn ca, ba set ca wecc, balaa résultat ba di agsi. Tey kat ñañuy mbugal ca bàmmeel ya, nga xam ne ña ngay daj loo xam ne kenn xamul nu mu toll, ñoom ñépp seeni bakkaar a leen ko teg. Bakkaar yoo xam ne amaana bañ koy def fii ci àdduna dañ ko wayefaloon lool, jàpp ne lii du dara, wala ñépp a ngi koy def wala dara, tuubuñu ko ba tasee ca ak seen boroom, mu doon nag loo xam ne moo leen di jural lam leen di jural. La borom bi ne woon bul xool nga xool, mu doon loo xam ne moo jur ëllëg mbugal yu metti. La borom bi ne woon bul def nga def, la borom bi ne woon bul wax nga wax, yooyu yëpp mooy indi mbugal yooyee. Yàlla nañu Yàlla musal ci mbugalu bàmmeel. Boobaa nag la nit ki door a xam ne ndekk kat lii mu def nii am naw ay, lam defoon am naw ay. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ayu bépp bàkkaar moom la muslu borom bi tabaraka wa taala ci mu musal ko ci. Bu dee lu mu defa ba pare mu ñaan Yàlla, Yàlla musal ko ca. Ko defee loola la muy firi mooy Yàlla daf ko koy jéggal lépp loo xam ne naroon na caa tege, borom bi tabaraka wa taala teggi ko. Ndax bàkkaar bi bu fekkee ne nit ki def na ko ba pare, ba yañ ko ci bindal ñu bindal ko ca ya ko ca war a dal, la ko ca mën a teggi mooy tuub ak jéggulu Yàlla. Bu ko defee Yàlla daat ko koy faral, mu daal di jeex tàkk. Ndax attaibu min azanbi kaman la zanba lahu, ki def bàkkaar moo ba pare tuub ko, moo ki deful bàkkaar bi ñoo bokk. Yàlla moom bu fekkee ne Yàlla nit ki dafa tuub mbir ma ba borom bi tabaraka wa taala jéggal ko, duutu ko ci topp dara. Borom bi moom du jéggale ba pare di toppiwaat, déedéet, bu jéggalee rek bàyyi na lépp, jeex na. Waaye nag feeg jéggalul nag mbir ma moom dafay nekk yàgg-yàgg nit ki dana taseeg moom, te loola moo koy jural nag ay jafe-jafe yu metti ëllëgëm, yu méttee métti. Te benn bàkkaar rek kenn xamul maanaam lan mooy doon fay gi bu dee ne borom bi fay na ko borom. Xoolal xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb ñaari bàmmeel, daan ne ñoom de ñi ngi leen di mbugal, te mbugaluñ leen loo xam ne yéen da ngeen koy jàppe mbir mu rëy. Innahuma la yu'addabaan wa ma yu'addabaani fi kabir. Daan ne kenn ci ñoom ñaar da doon dox ci rambaaj, maanaam ab rambaajkat la woon, da daan toxal ay wax, dégg la nga wax ci nit loo xam ne neexu ko, mu dem àggale ko ca moom, ne ko diw de nee na ci yow nangam ak nangam, wala diw laa dégg muy wax ci yow nangam ak nangam. Loolu mooy rambaaj, ndax boo ko defee rek kooka loola da koy indil am mer, mu am lu mu jàppe kooka, seen diggante daal di yàqu. Mu ne ki ci des nag, wa amal axar fa kaana la yastatiru min al bawl, daawul suturluwu ci saw, maanaam buy saw day bàyyi saw mi di ko tis ak di dal ci ay yéreem, nga xam ne sobe si da koy topp, ci loolu lañ koy mbugale. Kon ndeke bàkkaar yooyu noonu ànd ak ni ka koy def da koy wayefal, jàpp ne lim def lu dara, masalan bàkkaaru jëw ak yu mel noonu yëpp, fekk nag ma ngi koy xaar ëllëg bu ci wàccee ci bàmmeelam rek mbugal mu méttee métti. Waaye bàkkaar yooyu yëpp dafa am aw ay wu muy indil nit ki ci ak dundam sax. Mën naa dem ba xañ ko wërsëg, mën na koo xañ wërsëgu jaamu Yàlla. Nit ki dem ba tàyyal lool ci jaamu Yàlla te fekk ay bàkkaaram moo koo xañ. Mbaa Mu xañ ko ay wàccuwaay ca Yàlla, mu xañ ko mbëggeelug Yàlla. Ñoo ngi wax masalan nooy def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Daa bokk ci li gën a gaaw ci xañ ko nit ba faaw, xañ ko ko dox diggante moom ay bàkkaar, ay bàkkaar. Nit ki bu dul mooy bàkkaar, loolu mën na koo xañ du am garaatu xaritu borom bi tabaraka wa taala. Kii def ay bàkkaar di ci nuur te du ko tuub, loolu mën na koo jural Yàlla mere ko, waxuma la muy xaritoo moom waaye mu mere ko sax ba dàq ko ci yërmandeem, loolu yëpp mën na koo jural. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan Yàlla musal ko ci ayu lépp lum jëf, loolu mooy lam jëf ba pare. Mu ñaanaat ne wa min sharri ma lam amal, mu ñaan Yàlla mu musal ko ci ayu lim jëfagul, li nga xam ne def na ko ba pare, nga xam ne loolu moom bàkkaar la, wala jëf na ko ba pare loo xam ne aw aya nga ca. Bi nga xam ne nag jëfagu ko mooy mi ngi ci kanamam. Amaana borom bi tabaraka wa taala bind na te la muy bind ne moom mii day ëllëg dana jëf nangam ak nangam ak nangam ci ay mbir yoo xam ne yu am aw ay la. Borom bi tabaraka wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di muslu ci yooyee yépp, Yàlla musal ko ci. Bu ko defee borom bi moom mooy nangu ñaan, xam na jëf yooyee yépp, mu daal ko cay musal, musal ko ca wépp ay woo xam ne moo cay topp. Kon loola ñaan gii di ñaan gu matale la, gu ama am solo la. Lii du yam rek sax ci bàkkaar yi, waaye bépp jëf yoo xam ne bu ko nit ki defee day am aw ay rek, da ciy dugg, da ciy dugg. Bokk na ci masalan nit ki di dawal oto te fekk dafa nar a def ay erreur yoo xam ne mooy tax mu accident ci yoon wi, mi ngi tukki. Accident yu ci bari ay erreur a koy waral. Benn dafa dugle fu mu warta dugle, wala da doon daw lu ëpp, wala am na daal erreur yu ko waral. Daa toppatawul oto bi ba fekk ay am yu ci yàqu te yëgu ko, pono bi yooyu noonu jékki-jékki fàq dem wala yu mel noonu ba mu indil ko accident. Ay yooyu noonu nga xam ne ci ay jëfam la bàyyi ko, parce que ay njuumteem la, dëgg la tëyu ko waaye njuumteem la, kon jëfam la. Yooyu yëpp nit ki bu ñaanee lii ma ngay muslu ca yooyee ay. Ko defee borom tabaraka wa taala nangul ko ñaanam, musal ko ci ay yooye. Bari na nit la ko mënoon a dal ñaan fekk ko, mu ñaan borom bi tabaraka wa taala, borom bi fegal ko ko ba nga xam ne dara du ko ca dal. Bari na it yu nit ki mébét lool ci ñëw, jàpp ne bu ñëwee loola lu am solo lay doon, ay jëf yu mu bëgg a jëf te fekk ndekete wuti aw ay wu rëy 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 da caa nekk. Masalan nit koo xam ne tabax na kër, kër gu rafet goo xam ne ñëpp a ngi koy coow, mu doon palais boo xam ne ku fa romb ne waaw kii borom alal bi moom kan la, yéem ko ca lool, loola am solo lool ci moom, sigil ko lool, fekk xamul ne lool aw ay amaana da caa nekk wu rëy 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 rëy. Ayoo mën naa doon masalan ku fay romb daal di koy gémiñu wala mu catu ko, ndax loolu lu am la. Yonent bi mu ne al aynu xaq, bët nee na loolu lu am la, mooy nit ki di xool dara di ci yéemu te du wax masha Allah, loolu mën naa lor mbir ma, loolu lu ama am la. Bokk na ci li gën a bari ci liy rey, liy yóbbu nit alaxira sax nag, mooy wàllu bëtëg yu mel noonu. Nit daal di fay romb daal di koy catu, mu doxee ca feebar ba faatu, mbaa mu doxe ca dof, mbaa alal ji yàqu, mbaa moom ci boppam mu yàqule. Amaana mu takk soxna soo xam ne ñépp ko yéem, waaye far làmmiñ topp ko ca ba moom ci boppam mu faatu ci wala mu yàqule ci, wala yooyu yëpp dafay am. Bu ko defee muy muslu ci ay yooyu yëpp, mooy la mu def ak la mu deful, yi ay yi nekk ci mbir yi nga xam ne nit ka ngi koy jëf yëpp mu muslu ci. Yàlla Yàlla nga ma ca musal. Bu ko defee borom bi moom mi xam ay yooyu yëpp mu musal ko ci. Loola dana àgg ci musal ko ci jëf joo xam ne moom bëggoon na koo jëf sax, waaye borom bi tabaraka wa taala dox digganteem ak moom ba du ko jëf, ndax jëf ja fekk daa am aw ay. Mu bëggoon a am tukki bu mu tukki, borom bi fegal ko ko, ndax fekk aw ay moo ko ci naroon a xaar. Mu bëggoon a ubbi bitik sàngam wala place sàngam wala dugg ci commerce sàngam wala def nangam, yooyu yépp fekk aw ayan ko ci xaar wu méttee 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 métti, muy borom bi tabaraka wa taala Fegal ko ko, ndax moom moo ko ñaanoon mu fegal ko ayu lum jëfagul. Kon lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay ñaanam dafa ju jara bàyyi xel de, parce que dafa mën a matale. Nit ki di ñaan bay ñaan la ñëwagul, nga xam ne doo toog rek di xaar li affaire bi li nga def ba pare aw ayam dal la, waaye la nga defagul sax yaa ngay muslu ci borom bi tabaraka wa taala ci mu mugal, mu musal la ci woowa ay. Kon ñaan gu gàtt la, mi ngi ci Sahih Muslim, hadis bi mi ngi ci Sahih Muslim, bu jara mokkal nag. Kon ñu baamu ko ay yoon: Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Ñu baamuwaat ko: Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Kon fii la ñuy yemandiku tey insha Allah ba ñëwaat. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
سراب جائل فعن السراب.